Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu saa nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci ki ñuy wax Mansour Faye ak Maimouna Ndour Faye. Ñu bëgg cee sànni ay kàddu rek, xëy na am na ñeneen ñu ci seen tur di rot, waaye ñooy siise bi dëgg-dëgg. Mansour Faye dana wax ne fan yi dana wax ne dañ ko setal, setal nañ ko ci li nga xam ne defal nañ ko non-lieu, ba xam ngeen ni ñibbiwaat na këram fan yee. Yaakaar naa ne fi mu toll dafa mel ni bu fekk recours amul, setal nañ ko ak ñin ko boole woon tuuma bi. Loolu nag ñaare day mel ni nit ñi di tuumaal ay nit, di teg ci ñoom ay kàddu, loolu lu xaw a ñaaw la. Ndax parce que li tax mu ñaaw mooy yow bëggoo ñu teg ko ci sa der, bëggoo ñu teg ko ci deru der sa deru mbokk. Nga jël koo xam ne en tant que am na famille, am ay mbokk, def fi loo xamante ni nag ci réew mi, liggéeyal réew mi, ñu war koo delloo njukkal su fekkee ne dafa jubaloon. Waaye boo dikkee def tuuma ci kawam te fekk ne deful dara, nit ñi di ko xoole ba Yàlla dogal tey sax mu dem ci kaso tëdd ci ay weer, biñ demee mu taxaw ci lañ ko bàyyi mu ñibbi. Loolu dañ ci sant suñ siis bi nga xam ne moom lañ def. Vraiment lu mbir mi metti metti ak lu mu kii kii, nañ fexe ki am dëgg ñu jox ko dëggam, ki am dëgg nañ ko jox dëggam, ak ku mu man di doon. Maanaam ku jub ci kanamu siis na la siis protéger, jox la sa àq, delloo la sa àq, delloo la sa àq nag ci lu gaaw la gën a gaaw. Waaw, dana wax ne nit ki boo ko yoree la àq, jox ko àqam ca waxtoom, ca waxtoom, waaye bul nekk ba waxtoom paase. Ndax koo xam ne téye nañ ko nangami weer, tey jii ñu wax ne ak ñi mu àndaloon ñu leen doon tuumee ci affaire ceeb bi, seetal nañ leen. Bu ko defee loola, man jàpp naa ñu nit di teg ay nit ay kàddu di wax, te loolu du sun rôle ñun société bi. Di wa sàcc ak di wa jël, loolu du sun rôle. Rôle justice la ak police ak gendarme, ñoom ñin dénk wàllu yoon ñoo war a gis nit ne ko yow luubal nga, yow def nga nangam, yow def nga nangam. Buñ seetloo Ousmane Sonko mi ci jamono woo na fii taxaw Mansour Faye, mu ne ko Mansour Faye, Mansour Faye, ñetti yoon laa la wax, doo mën a rëcc, foo mën a jaar doo mën a rëcc. Ci lu muy rëccee ak lan la def? Vraiment lii ñu wane lii gisagun dara lu mu def loo xamante ni gisagun ko. Def diw def na ak diw deful, mi ngi ci loxol yoon. Yaakaar naa Ousmane Sonko loolu moom def na ko lu bari, ndax parce que boo xoolee Aliou Sall wax na ne ku ngeen ko fa koo xamante ni bu ngeen ko falee day dem di wuy ji yoon ak a dem ak a ñëwaat. Ah, xañ na nag moom li muy am ci information ak li muy xam, ndax parce que nee na fii am na compte bu nu gës 1000 milliards. Compte boobu moom ni ko Sénégal soxlaa fi ñu toll jéggi na dayo. Ànd ak loolu lépp, li ma bëgg a wax rek, politique jarut ñuy wax nit di yàq carrière am, nit ñi di ko taf di wax daram ci fameem di nanga. Man Mansour Faye bi yaayam génnee lu ma xaw a triste la ci man. Moom yaakaar naa kenn gënu koo xam doomam fi mu jaar ay jaar-jaaram. Bi mu génnee la xam naa ne wax dëgg Yàlla magum lislaam, mag muy wax wax joo xamante ni lu mu xam la, lu mu am yàqin, maanaam lu ko leer la ci doomam. Man Mansour xaw ma ko, mënuma ko woon a tuumaal, mënuma koo setal. Man mënuma koo tuumaal, mënuma ko setal. Xam naa am na ay valeur yu ma gis ci moom ak i fameem. Mooy ay fameem bëgg nañ diine, yaayam ak rakkam ji ñu xam muy Marème Faye Sall. Lu ko nit mën a waxalit war ngaa wax ne bëgg na diine, xam na diine ak xamul diine, mën naa am question nekk foofu, waaye bëgg na diine. Ku Ku nekk xam ne nit diine yi fii ay ustaas ak ñu fi daan jàngale ak ñu ci bari jàppale li, te nit ñu bari dañ koy gis muy gëstu ci diine ak di ci wax. Kon kooku bëgg diine la def. Mansour Faye mi am na doomam boo xamante ni man doomam bu jigéen la. Li ma ci seetlu nii rek, ndeysaan, dama ko gis muy muuru. Beneen bi ci des, ñu wane ay liggéey bu mu def, ab liggéey tàmbali di liggéey, am jom ne liggéey. Loolu lépp nag tekkiwut ne def na ak deful, loolu moom man duma ko siise. Waaye ànd ak li may cofeel gi ma am ci famille ak li ma xaw a jort ci ñoom, nit ñu mel noonu ñaare, wax dëgg Yàlla, di nga rafet njortu ne am na lu ñu war a jomb ak lu ñuy jomblu, am na lu ñu war a jomb ak lu ñuy jomblu. Nit mënoo ne dangaa bëgg diine ba noppi di def lu safaanoog diine. Loolu jàpp naa ne dëgg-dëgg dinay am sa, waaye nag Yàlla yenn saa daal ku bëgg lu baax dox jëm ca, Yàlla dina lay defal sutura. Ndax nii mu def ni vraiment, ñu bari foogunu ko woon. Ahmed Aïdara bi mu génnee wax kii dafa génn de, boobu Mansour Faye génn de, Mansour Faye waaw man daal lu tax mu génn? Mel ni yow yaa yor siis bi, yaay tëjlu, yaay génne, yaay def nangam, ku la neex ñu tëj, ku la neexul ñu tëj, di tuumaal ay gor, di yàq seeni kii, di wax wax joo xamante ni dara du ci dëgg. Ay fameem dégg ko, ay njabootam dégg ko, mu des ci internet bi, kenn xamul lu mu doon. Gis nga bi ko fi Babacar Fall di wax dara, dana ko boo ma ko waxtee ma pelante la. Te man jàpp naa ne booba ñu bari jàpp nañ ne li mu doon nekk goro Macky Sall ba noppi nekk ci nguur gi, loola moo tax. Mais damaa jàpp ne man maa ngi soo gëm ne li mu doon wax lu ko naqari la, lu mu defut la moo tax mu naqari ko, mu doon wax ne ko Babacar boo ma ko waxatee ma pelante la. Man jàpp naa ne côté boobu la doon waxee, mais ñu bari dañoo jàpp ne doole la doon waxee jim am ci Macky Sall ak jim doon, waaye jàpp naa waxewut woon côté boobu. Nit boo ko as gor boo ko tuumaalee, lu man ci weddi ak mettit lu ko dana ko def. Bu ko defee moom muy loolu lañ ciy wax. Li ci des xañ na moom yoon la, moo xam bu recours de amaat. Ñun daal ñu ngi taw tënku ci siis. Bu ne nee nit def na, nit a jël nangam, ñu ànd ci ak moom. Su ne nee nit jëlut nangam, ñu ànd ci ak moom. Mais ñun di tuumaal nit wala di wax diw dafa jël wala diw war nañ koo woo wala diw jàpp na, loolu moom du sunu mbir. Ñun peuple bi ñu li sunu mbir mooy bu nee diw def na, ñu ne waaw diw def na, bu nee diw deful, ñu ne diw deful, ndax ñoom ñoo yore mbir moomu. Beneen bi ci des, rawatina nag wàllu kase. Man wàllu kaso moom yéenewu ma ko kenn, kenn yéenewu ma ko. Su ma sañoon moom dëgg la, kaso moom luy orienté la ak luy jubbandi, bu fi amut woon mu gën a ñaaw, mu gën a ñaaw. Benn bi ci des, ñi nga xam ne nag tafoon nañ ay photoom di ko wax dangaa jël ak Mansour Faye nangam laak ñooñu, nanu deltuwaat ginnaaw. Bu fekkee dafa laaj jégglu, ñu jégglu ko. Yor sa site internet rek di taf diw sàcc la, diw nangam, di ko wax ay doomam di ko dégg. Yow nga yow sax yi daanaka yow dama Yàlla bale yaa gën a sàcc, ndax yow da nga sàcc li ñuy wax deretu jàmbur, da nga sàcc wax loo xam information la boo xam ne du dëgg, nga wax ko ngir gañe dara ci sa YouTube, ngir gañe dara ci sa site, ngir gañe dara ci sa nangam. Te moom la nga ko jiiñoon defu ko, te yow li nga ko li nga def, xam nga ne da nga koo def ngir wax jooju bi nga jógee di ko wax, da ngaa bëgg mu am ampleur, da ngaa bëgg nit ñi xool ko lu suufee, da ngaa bëgg nit ñi xool lay tamit sa site internet. Léegi nag ginnaaw moom defut woon lool, yow mii yaa def li mu waxoon, te li nga def a gën a garaaw. Yow da ngaa boole ñaar, da ngaa boole tuuma ak sosal ak jëw nit ak teg sarse nit, te yooyu moo gën a garaaw li nga ko wax. Bu dee Maïmouna Ndour Faye moom d'accord, man bu fekkee lii nu ko téye woon, loolu xaw ma ci yoon lu bari, xaw ma lim def dafa jalgati yoon wala dafa def lu yoon di aaye, jàpp naa loolu la def. Waaye man Maïmouna moom bu fekkee comme état bii fi toog muy Pastef, lim leen jàppale moom gisuma benn journaliste bu leen ko jàppale wala benn organe télé bu leen ko jàppale. Maïmouna ba mu leen di jàppale ci Yewwi Askan Wi, benn conférence de presse bu nu mas a def te Maïmouna Ndour defu ko direct presque amul. Te loola ñëpp a xamoon ne neexul Macky Sall, neexul ñooñu Macky Sall, waaye Maïmouna da ko daan def gratuit sax. Bu dee waa Pastef, président Bassirou Diomaye miy dem, ku ko xam daanaka mën ngaa wax ne ci Maïmouna Ndour Faye nga ko xamee, ci Maïmouna Ndour Faye nga koy xamee. Maïmouna di ko iwiti guddi ak bëccëg. Barki démb rek maa ngi seetaan benn image, ma naa ko Maïmouna liiral lii, xoolal lii, liiral lii. Boo xoolee image boobu ak image bu Bassirou Diomaye fii fan yi, di nga xam ne dëgg dëgg changement bu rëy rëy am. Nga xam ne moom ni mu ci changé sax Maïmouna changé wu ko ci moom, ni mu ci changé.
Kon booba day wane ne ñoom daanaka booba nit ñi sax xamuñu leen xam bu baax, mu leen di jàppale. El Malick mii lim ko fi invité kenn xamut, ñoom mu Maître Ngagne Demba ak nu mu tuddati waa Pastef rek, Amadou Ba ak ñoom ñëpp ku ci nekk lu nu def ci ndaje mu dem kii ko vraiment. Kooku nag bu dikkee tey def nii di jigéen di góorgóorlu, ak i tamit nit ñi tamit vraiment, nit di journaliste toog ci taabal wala mu toog débat di wax xalaatam, nga ne li mu wax xawru koo wax wala nangam, te yow nga am sa liberté di wax loo xamante ni sa liberté bopp la. Moom mi nga xam ne dafa jàng lii ba noppi ko am liberté ba noppi nga ne liberté boobu du ko wax. Ban jigéen nañ fi gis ci ñi nekk ci télé yi ku ci farul dëgg dëgg ban xam ne daa far? Maimouna kenn mënu koo wax ne dafa far. Man ngaa wax xañ na ni muy liggéeyee nga ne wax na lii tey neexuma, wax na lii arrangé wu ma, mais kenn mënul wax ne dafa far. Am na télé yoo xam ne dañoo far complètement ak diw sàngam, ñii dañoo fer ak état bi, ñii fer ak Pastef, te loola bu yàgg la. Kenn mënul wax ne dafa faraloon Macky Sall, kenn mënu ko woon a wax, kenn mënu wax ne dafa contrôle ni tamit Pastef kenn wala kii da leen lu nekk la ci daj. Kooku nag bu dikkee ba tey toll fii di dund ay jafe-jafe, vraiment képp ku xamante ni mën ngaa yëkkati baat ngir ñu jàppale ko jafe-jafe yi mu wàññeeku, wala ñu delloowaat ko ba ci signalam beeg yooyu yëpp mu def. Bu dee yooyu nag xañ na sax man xaw ma lu ñu ko jàppe, ndax yoon moom li muy def moo ko xam, la tax ñu def ko ak jëli ko. Jàpp naa du bëgg a jàpp rek moo tax ñu dem jàppi Maimouna, xañ na lam doon def xañ na loolu moo ko laaj. Waaye ànd ak lu mën a dem daal, su bari nañu tedd fi ñu toll, ñuy tedd ci procès bi, te Maimouna moo leen ëpp lu mu liggéey ci procès bi. Loolu moom leer nañu bare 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 bare, leer nañu bari. Procès bi it fu mu àgg ba mu ëgsi tey ba ëgsi fii, Maimouna lim ci def ñu bari defuñu ko ci. Kon nag bu fekkee da cee def yooyu sonnoon ci nekkoon en tant que jigéen boo xamante ni di kii, man jàpp naa ne sax man Maimouna président Macky Diomaye di tukki yóbbaale ko ni kii jigéen la, journaliste la, organe la yore di ko yóbbaale. Man jàpp naa loolu sama xalaat lu rafetoon la, lu rafetoon la. Ndax it nit mënoo ñëpp nga ne bokku ci woon procès bi wala jàppale wala nangam. Journaliste ak kii du amul droit di sutteeku di xeexal benn nit, di ko xeexal complètement te yor organe. Da nga war a équilibré. Te lii ma Diomaye def ko ànd ak moom wala présenté ko wala ñu jàppale ko, loolu jàpp naa ne ci réew mi rek lay delluwaat, ci réew mi rek lay delluwaat. État xajul ci kenn, état du fayantoo, xajul ci kenn, rawatina jigéen. Man daal jàpp naa ne lii Maimouna war nañ koo jàppale moom. Waxuma ko ngir benn intérêt, dama ko wax rek en tant que koo xamante ni dangay analyser gis yi muy def. Nit ki nag ay njuumte dina ko def, dina def lu baax, dina def lu baaxut, yooyu yëpp nag. Mais nag nguur du fayantoo, nguur du toppante. Nit ñi tamit nan bàyyi jàpp ne procès bi rek mooy Sénégal. Déedéet, jëmmi procès bi rek du Sénégal, Pastef rek du Sénégal, APR rek du Sénégal, kii du Sénégal. Nit ñi dafa am ñoo xam bokkuñu ci benn parti, bokkuñu ci benn procès, bokkuñu. Waa kooku noo koy def boo nee procès bi diw bokku ci, diw da koo neex bokku ci, boo nee diw da cee bokk, diw da cee bokk, Sénégal la bokk, kon war nañ koo cër. Diw bokku ci nga ne duñ ko cër, te ñoom ñëpp di sénégalais. Ñu delloo sa xel yi bu baax tey jéem a seet waxin yi gën a doon yoo xam dana ëppal amal réew mi njariñ, moo gën ñu nekk ci yu bare bare yoo xamante ni dèjà boo xoolee sax dëgg dëgg day yàqal ñi, du leen defaral lu bari, du leen defaral lu bari. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, boole na ci mujj rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte borom bi subhaanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo. Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu borom bi subhaanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku, lu ca morom ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ na lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci, na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi, bëgg dem wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV.
Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.